Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dañu des waatoon rek di gàttal waxtaan jëmee ko ci histoire wu Mohamed Lamine Dramé. Muy histoire bu am solo, histoire boo xam ne xale yi war nañ koo xam, ndax kat kooku mooy le héros de la sous-région. Mohamed Lamine mi ngi juddoo Sénégal oriental, ci biir Sénégal, waaye xeex bi mu doon xeex leen dong la amoon benn projet comme ni ko waa Berlin amee woon, boole Afrique mu doon benn. Projet bi mu amoon dëgg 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 moo doon créer benn état fédéral islamique au niveau de la sous-région, ba natt dab ko ci. Mooy ki sonal tubaab yi, sonal leen lool lool lool, dàq leen ñuy daw, te lam ca rey bari na. Dama ne cosaan dafa baax, loolu mooy taarix. Taarix islam da ko fonk. Gàmmu goo dem gu ne daañu fa nettali histoire Badar. Demu géej gi Sëñ Tuubaa dem géej gi taarix la, des koy waxtaane. Lat Joor Ngoone Latiir taarix la, des koy waxtaane. Taarix day gindi gone, day gindi mag, dalay teg ci aw yoon, dalay joxoñ fa nga jëm. Ku ci bëgg a xam lu bari nag, na nga jàng téere yi bàcc li bind. L'anthropologue Yaya Sy, professeur d'université bu nekk Mali, bind na ci. Cheikh Anta Diop wax na ci, muy histoire bu am solo. Xale, dem leen Google, dem leen Google, les nouvelles technologies de l'information bàyyiwul dara. Google leen rek Mohamed Lamine Dramé. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dañu del siwaatoon rek ba ñu guddal, dellu fàttali xale yi Mohamed Lamine Dramé. Mohamed Lamine Dramé, le 9 décembre bii passé ci la génn àdduna, waaye Sénégal xoromaluñ ko, xoromaluñ ko, ñàkkal ko fayda. Te bu fekkee ne wax nañ dëgg, bu ñu seet héros national, kenn ku ne ñuy peese say jëf, Mohamed Lamine war naa mën a nekk le héros de la sous-région. Ndax Mohamed Lamine bi nga xamee ni jóg na, ñett ko yëkkati, maanaam défendre la position africaine, surtout la sous-région, l'empire du Ghana nar koo dekkal. Beneen problème bi nga xam ne moom la am it, tubaab bi bi mu dugg see taxaw ne day confisquer Afrique, mu lànk taxaw na du ko fi amee. Kooku defe naa ne acte bu noble la. Beneen acte ba ca des mooy l'empire du Mali, nga xam ne da ko bëgg a déclarer sous forme islamique, muy état fédéral islamique, nga xam ne réew yépp ay àndandoo.
Réew yi Afrique yëpp àndoon doon benn fédération comme ni ko Américains yi defee, mais sous forme islamique. Kooku defe naa ne boroom xam-xam ak boroom xel moo koy man. Tey Mouhamad Lamine la bi nga xamee ni jóge na Sénégal dem Makkatal Mukarram, la koy woon Makka lu yomb xam la. Jàngoon na ba defee ne kenn rawu ko, baatam neexoon na lool, bu daan jàng alxuraan dañ koy déglu. Mu ne daal danaa dem Màkka yeesal sama xam-xam, natt sama bopp. Fi la jóge Sénégal dox dox dem ba Màkka, dijjanti dem fay dijjanti, dem ba Màkka. Ba mu agsee, njàng ma muy jàng alxuraan neex leen ba ñu fonk ko, xam-xam ma mu yoroon yaatu ba ñu jiital ko. Moom amoon na 5 at yoo xam ne ba nekk na ko Màkka, yoo xam ne imam la fa, dafa jiite, dafa jàng alxuraan ba ñëpp ràññee ko ci addis yonent bi, na ko daan toppatoo, na mu ko daan defee, te daan amul bañ nag. Ndax ba mu ñëwee Màkka, bañkat yi dañoo ñëw ànd ak moom, mu doon révolutionnaire boo xam ne gan dugg na ci dëkk bi. Ban demee ab diir, ab xeex am, xeex bu moom moo ko jiite, ànd ak raciste yu fa nekkoon yoo xam ne danaan am noir wërta xam lii. Ba mbir moomee da ko mujj waa Turquie, nga xam ne Turquie ñoo yoroon Màkka ak Palestine. Turquie dañ ko mujj a jàpp, ñu yóbbu ko Turquie. Ban ko yóbbu Turquie, àtte ko, tëj ko, mu def 5 at ci kaso bi. Mais durant 5 at dem ci kaso bi en Turquie, dana bind, am ay programme pour Afrique, am ay programme politique, am programme yoo xam ne da koy sukkandiku ci l'islam, def ko surtout Afrique. Bon, jamono yi nga xam ne tubaab bi ñi ngi bëgg xëccoo, dem bi bëgg a woote conférence su Berlin, nga xam ne dañuy séddoo Afrique ci digg bi. Turquie yi lu Mohamed Lamine bind daan nañ ko liir, daan nañ ko liir ba déclaré ko boroom réew mu, xamal ko ne ko kii ñu tëj ci kaso bi te kat Europe pays ñi ngi dajaloo pour séddoo Afrique, kii bàyyi ko mu ñibbi jot na. Ndax xam-xam bi mu teg, nga xam ne l'empire du Mali moom la bëgg a delloosi, fédéré ko, def ko état islamique, ànd ko le roi di Wasalu, nañ ko bàyyi mu dem. Loolu tax ñu yombal ko dem ba. Bi muy ñëw, ànd naag lu mat 40 naar yoo xam ne ay sërif lañ. Naar yooyu biñ dikkee, dañu ñëw pour supporter le projet d'unification africaine boobu. Waaw, bi mu agsee nag, tubaab bi daal di xam ne moom it ñibbisi na. La conférence de Berlin mi ngi doonoon 1884, 1885, maanaam février, novembre ba février. Naka conférence bi jeex tàkk, naka affaire bi jeex, ci la tubaab bi départ attaqué le Sénégal oriental. Matul 3 mois, 4, ci lañ ko attaqué. Bi ñu attaqué le Sénégal oriental, le projet de Mouhamed Lamine Dramé ñu taxaw di ko xeex, muy projet boo xam ne dañ ko urbaniser ba mu normal, samp ay dëkk, taxawal ko, def ay capital. Capital yi moo doon Touba. Capital bu ne Touba lay tudd, capital bu ne Touba. Suñ boor bi féete Sénégal, mu yor axe Mauritanie ak Mali ak Gambie, ñu samp fa Toubacouta, nga xam ne foofu mooy capital bi nga xam ne fii la ñuy samp. Dem ba le roi di Wasalu, Wasalu dans la Wasalu, dem Boké, samp fa benn Touba goo xam ne Touba googu moo doon capitalu tund woowu. Ñëw ba booru Ngaabu, maanaam côté Guinée Bissau, ñëw ba ñu samp fa ab dëkk tudde ko Touba. Dem ba Côte d'Ivoire, Abidjan, samp fa benn dëkk tudd ko Touba. Touba yooyu nag moo waroon doon capital yi nga xam ne mooy gérer administration bii nga xam ne moom la Mouhamed leen taxawal. Te kat nii mu ko defee, ci xam-xam la ko teg, te maase ak information, ndax jamono yooyu Berlin mi ngi bëgg a toj, Berlin ngi toj. Musuñoo d'accord ci séddoo bi, musuñoo d'accord ni Français yi def dikk aakimoo Afrique, musuñu koo nangu. Guerre yi nga gis yëpp, 14 18, conférence su Berlin ba la. Ndax Allemand yi bind leen, Allemand yi dañoo réclamer Togo, réclamer Cameroun, ba pare réclamer Tchad. Am ñu ko nangu, am ñu ko bañ. Français yi bañ ko ñoom, mais dañoo mos daw jëkkante desi Sénégal. Mais empire du Mali bu dil siwaatoon, nga xam ne Soundiata Keita moo ko samp au début du 12e siècle, nga xam ne jamono yi rek 100% musulman am na. Le roi du Wassadou Samori fexe na ba tundam woowu yëpp mu islamisé ko, ñu déggoo bokk. Moom Lamine Dramé lim naroon la déggoo ko ak le roi du Wassadou, Ñu boole lépp mu doon benn, bu ñoom ñu d'accord. Xam nga loolu projet bu mag la, dekkalaat l'empire du Mali sous forme islamique ak culture mandeng. Dama ne loolu képp koo xam ne xalaatu te ba nga koy xalaat kat, c'est dans les années 1882, 83, 84, nga xam ne jamono tubaab bi ngi xeex pour récupérer Afrique. Yow nga xalaat xalaat bu toll noonu ci ab Sénégalais def ko. Dama ne jaadu woon na le 9 bi passé, le 9 décembre, muy holiday yi, holiday boo xam ne dañ koy jagleel, holiday boo xam ne dañ ciy jàngalaat histoire, holiday boo xam ne dañ ciy dekkalaat fulla yi ak fayda yi, holiday boo xam ne dama ne xale yi daañu mën a xam nu ñu tàmbalee ab xeex. Xale yi kat buñ xamul li xew, musiba dana am. Il faut ñu wax xale yi dëgg. Soundiata Keita kii moo samp l'empire du Mali. Kanka Moussa mooy ki nga xam ne moo ëpp alal ci àdduna ba àdduna ba nëgëni, ki fi alal africain la. Tey Mouhamadou Lamine Dramé bu tegee bakkanam bëgg a delloo si loolu, ànd ko ak waa Turquie, ànd ko ak les états islamiques ca jamono yooyu, dama ne jaadu woon na Macky Sall génn ubbi gémmiñam jëme ko ci moom, waaye duñ ko def de pour intérêt quelques familles religieuses. Quatre familles religieuses yi ñoo fi nekk te tubaab bi samp ko fi, ñu ay comploteurs, tubaab bi samp leen fi. Dama ne ñoo tax journée Amadou Lamine Dramé bi kenn waxu ci, waaye amul kenn ku nekk Sénégal ñu di la woo wala ñu di la tudd nga def lii Mamadou Lamine def, amul. Dama ne amul kenn ku nekk Sénégal wala ci sous région bi ku xalaat xalaat yi Mamadou Lamine xalaatoon te ku muy un projet d'unification africaine, kooku c'est niveau international. Kon Mouhamadou Lamine mooy ki nga xam ne mooy le héros, le héros, waxuma la national, mais mooy le héros de la sous-région, parce que histoire bu Sénégal mu leen ko tudd mukk te tudd leen l'empire du Mali, mënta nekk. Waaw, ñi fi jëkk a dem Màkka, aji Màkka dox, ñooñu ci empire bi lañ nekkoon. Waaw, l'islam yi bërki démb ji nga xam ne 1910 14 la commencé. Ah, kan delsi te honnête. Waaw, l'islam a jëkk a woote ak honnête ak jub tey wax dëgg. Kii jaloor yi mu def, natt leen ko, xool ko, peese ko, xamal ko xale yi. Moo fi solal tubaab bi de. Daf daan wax naan bu fi kenn ñëw ne man na maa def tubaab ba, déedéet, boo fi ñëwee dama bëgg indil ma bopp tubaab bi. Waaw, kun ne mas na fi rey tubaab, waxuñu dëgg. Xool leen buur yi ba mu jeex. Commandant Sata dañ ko fee rey moom, te ana ko rey? Sëriñ Caa ko rey, jox paaka ba jéeri joor ndee la. Waaw, tey ku mel nii, ah, nga xam ne 3 ans de bataille moom la def. Amadou Cheikhou, doomu Cheikh Oumar, moo ko wor, ndax moo négocier digganteem ak Moussa Molo, parce que Moussa Molo day làkk pël, Moussa Molo Balde day làkk pël. Amadou Cheikhou ñu promettre ko ne ko buñ ko reyee rek yow nangam. Kooku moo nax Amadou Moussa Balde, moo rax waa ji bi waa ji dugg moom ñu rey Amadou Cheikhou. Après Moussa Molo ñu ubbil ko mu daw dem Gàmbi, ba Gàmbi la faatoo, te may faatu yàggut. Samori Touré bonkal dëgg ngi nii, jàng alxuraan, am xam-xam bu wér. Kii moom dafa joxoon ñaari loxoom, d'accord, d'accord rek, waxuma la l'état du Mali, mais moom li mu jógoon, décision bi mu jëloon mooy islamiser toute la Guinée. Waaw, moom Lamine Dramé Ismaïl te boo xool moom it nga xam ne moo bari xam-xam, dafa dagg ci Guinée, dagg ci Mali, non asxona, dafa dagg ci Mali, dagg ci Sénégal, dagg ci Gambie, dagg ci Guinée Bissau, taqali lépp mu créé muy Bakel gu ngeen dugg nga fa la xeexe woon ak tubaab bi. Kon yéen xale yi kan bokk yeewu, lii nag mag ñi duñ leen ko wax. Kilifa yi diine yii ñu fi woote di leen defi héros, barki démb dañ fi ñëw, barki démb yàggut, yàggut de. Te soninki yii nga xam ne ñoo samp l'islam indi ko ci Sénégal, ah, dama def ne 1400 années ci l'islam te tarixa amut, def na 1400 quelque ci l'islam te Afrique amul, te astafurlah, te Sénégal amul. Le Sénégal oriental ku leen xam ci diine nga leen xam. Le roi di Wasalu Samori Touré, kenn ku ne xam na ne lu jote na ak tubaab bi. Mamadou Lamine Dramé mii nag ñu jéem a woyefal, ah, di indi ay kilifa yi diine yi tey barki démb yi di leen teg ci kanam xale yi del si leen. Lu gàtt gàtt jàngeen histoire mooy le passé. Donc une vérité historique dafa am solo. Bu fekkee ni jéemuñu wax dëgg, Jéemuñu jubbanti réew mi. Awaay, xool leen conférence de Berlin, moom mu gàttandu ko. Moom avant conférence bi commencé, fekk na moom mu jëli bagaasam. Li Europe di waxtaan lépp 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 jëme ko ci Afrique ab séddoo, fekk na Mamadou Lamine Dramé noppi. Moom dama ne kan gore, kan honnête. Bu ñu honnêtul du baax. Gis nga ay fen, ay fen amul daraja, ay fen day jëlu dëgg gont dab ko. Te ay fen du lenn dul tromper une société. Daa mel ne ku jëm Ndakaaru, au lieu nga teg ko ci yoon wi jëm Bargny, nga teg ko ci yoon yi nga xam ne moo jëm Mboro. Kooku du yàgg mukk Ndakaaru, Ndar la jëm. Kan wax xale yi dëgg ngir Yàlla. Mamadou Lamine Dramé, bisu le 20, le 9 bi passé, dama ne Samori Touré yëngutu na ci bàmmeelam, Lat Dior Ngoné Latyr yëngutu na ci bàmmeelam. Kan boo ko wante dëgg, nit am na liggéey bi bu ko defee da ngeen di xool ko anticiper la conférence de Berlin. Un Sénégalais qui a anticipé la conférence de Berlin, taxaw di nga état fédéral du Mali, état fédéral islamique du Mali. Ab Sénégalais xalaat ko ba takk ko muy projet bu mat sëkk, ba waa Turquie découvrir ko ci kaso bi, jàng lim bi ne kii daal ku ko jàppale demuñu woon Berlin. Ñun naar yi kenn woowuñu Berlin, waaye kii ku ko jàppale dana def dana taxawal lislaam ci tund woowu. Xool leen jooju jaloore. Wax leen ma kenn ku ngeen xam seen maam yi, kenn ku ngeen xam seen maam yi tey ku ci mës jël aw mukke sànni ko tubaab bi. Dama ne seen maam yi, wax leen ci kenn kenn rek ku mës jël aw mukke sànni ko tubaab bi. Waaw, tubaab bi daf leen a nax, ñu complot ak moom à la fin. Kan boo ko wax te dëgg, ndax 1914 bi mu dikkee, tubaab bi nar a xeex ni ci xeex, da leen di libéré pour ñu jàppale ko, te dañ koo jàppale nag. Kenn ku ci nekk lebal nga ko xaalis, wutal ko ay soldats ñu dem dee. Xool leen ki demoon xeexali France ba dee ca, ak ki toogoon ci Sénégal di xeex ak tubaab bi ba dee ca. Waa kan mooy héros? Dama ne ki jël yóbbu mu xeexali tubaab ba ba dee foofa ca xew tubaab ba, ak ki nekk ci réew mi di xeex ak tubaab ba dee ci réew mi. Waaye wax leen dëgg, waaye xale yi naxa yi moo yàgg. Nit nag bu xamul histoire am du mën a xam fu mu jëm. As gor bu demee ba xamatu fu mu jëm, daa war a xam fa mu jóge woon mu dellu si. Waaye nag yéen trafic d'historique yi bu am, dama ne kan bu ko wante dëgg. Dama ne les Jaaxanke, c'est la seule communauté dans le monde 100% musulman. Dama ne jaaxanke bi ñu doon ay jullit, bi ñu doon jullit Sénégal amul. Jaaxanke bi ñu doon jullit, bi ñu doon jullit tarixa amul. Jaaxanke bi ñuy gérer l'islam au niveau de l'empire du Mali, ba ca le Ghana, booba Sénégal amut. Tey bu ngeen bëggee jël ñu bees tax ay collaborateurs yoo tubaab bi lañ àndaloon mu taxaw li ngeen bëgg a jël ñeenti kër yi moom leen l'islam du dëgg. Waxu leen dëgg, dama ne waxu leen dëgg. L'empire du Ghana, waxuma la sax kan dir cité ci le Saloum, le Saloum qui a été créé par qui? Par les Jaaxanke, Salim Soare Laay, Jaxalaay, Bambi Laay, maanaam sant woo ñu naan Laay Laay, jaaxanke yi ko fi indi. Ku ak ku ko mën wax ci Sénégal moomu ko, jaaxanke yi ñoo ko fi indi. Y a un Marocain qui a écrit un livre avant la naissance de ces Layènes là. Ñooñu, c'est les derniers venus du Moyen-Orient. Ils sont venus au Sénégal, amuñu sant. Ñu ne lu ngeen sant? Ñu ne Laay. Waaw, Soundiata Keita ndeyam Laay la sant. Boo ñëwee Saloum, Dramé, Cissé, Sissoko ak Fadiga, sant yooyu ngis ak Bàccili, ñooñu ñëpp ay jaaxanke lañ. Ñooñu ñoo samp, ñoo jëkk a tabaxi daara. Dama ne ñooñu ñoo jëkk a tabaxi daara. Njàngum alxuraan, jaaxanke ju ko fi indi. Képp koo xam ne am nga xam-xam nag Sénégal, wala nga defa woote, sol nga saw daal dem Saalum, wala nga jàll Saalum dem Guinée Bissau jàngi xam-xam, foofa la nekkoon. Ñooñu ñoo moom daara yi, ñoo jëkk a tabax daara yi. Dama ne jóg fii jël say doom boole ci, wala nga jàpp doomi jàmbur dajale yóbbu ñu dem xeexal tubaab ba, kenn dellusul, ñëpp ñu rey leen, te doo gàmmo wala ngay màggal ba tudd leen, bàkkaar mënu koo paase. Kan boo ko wante dëgg, dellu si histoire bi. Mbir mi nag dañ koy wax de, di ko répété. Waaw, ñii ñuy def les héros nationaux du Sénégal du ñoom de.
Billaahi du ñoom, du ñoom de. Ñoom fekk nañ fi ñii tabax ba noppi, ñu dikk jafandu ci xer bi. Dama ne amul kenn ci ñoom kilifa diine gu nekk ci réew mi masa soos daa di bind sa xalima wiccax ko mu dal ci mbubum tubaab. Waaw, Amadou Lamine Dramé mi ak Samori Touré, macha Allah, buñ ko werante, xeex force doole lañ xeex ak psychologie ba jommal tubaab bi. Amadou Lamine bi nga xam ne rey nañ ko, dañoo dagg bopp bi, te Moussa Molo moo ko rey. Nga xam ne Amadou Cheikhou moo négocier deal bi, waaye dafa négocier deal bi rek tubaab bi ba noppi, tubaab bi am Moussa mu door koo rey moom, dañ ko di tëf mu dee. Waaw, Amadou Lamine Dramé ab taawam soin bu moo ko jëkk a faatu. Waaw, ndax bi nga xamee attaqué nañ dëkk bi, moom mu jóg taxaw bëgg ko defan, mën nañ koo jàpp. Bi ñu ko jàppee, ñu yóbbu ko atte ko. Biñ ko atte, ñu ne dañ koy rey. Biñ koy rey nag, dañ ko ne wax loo bëgg bala ngaa dee. Mu ne li may ñaan daal, maa ngi sant Yàlla, ngeen gaaw maa rey ba ma dee dem ci sama àjjana ja. Man daal minute yi may toog sax ngeen rey ma léegi ma dem sama àjjana yi, moom laa bëgg. Xam nga ñoo ñooy gor, ñooñu ku leen fàtte ak ngore di la. Kon del bokk di jéggalu, daañu ko yaatal na gën koo guddal. Bu jot gi may rek daañu gën a yaatal, gën koo guddal. Ndax kat xale yi foog ñu wax leen dëgg de, foog ñu wax leen dëgg. Sénégal ñoo ñuy jiital ñu ñeenti borom ñeenti kilifay diine indiwuñ def de créé wuñ histoire bi de, liggéey nañ ci nag liggéey bu am solo, danañu ko nangu. Waaye loo xam ne am na junniy at nga door caa def sa loxo, dama ne kan dellu xalaat te honnête. Abdou Diouf daan na ko wax naan de héros de l'Afrique pour Abdou Diouf daan na ko wax naan Mamadou Lamine Dramé la. Ba ci camp Mamadou Lamine bii ñu ubbi Tamba, Abdou Diouf a ko def. Waaw, yii ñu leen xëpp càll meer leen ko, ñu mel ni ñu gëlëm. Du luy dëgg de, du luy dëgg de. Dama ne kilifa yi ñu moomale lislaam ji tey, amul kenn ci ñoom ku mas a ñemee samp sa xalima ci daa wiccax ko mu dal ci yére tubaab, amu ci. Kii futtiku nag jóge ci Turquie, ànd ak état islamique, ànd ak 40 naar, am na ñu ne ëpp na ko, dikk leen pour défendre la cause de l'Afrique, dikk pour défendre l'islam, dikk pour sampaat l'empire du Ghana, créer état fédéral islamique ci biir tund wi, doon ab sénégalais. Sénégal yi na pat bilaay noo bon, noo bon. Moo tax Macky Sall mi ab yonent la, ab yonent Yàlla ko yebal ne ko demal mbugal leen, mu dikk war noo mbugal, war noo mbugal. Jombul nag Ousmane Sonko beneen yonent la boo xam ne Yàlla ko demal jàpp ca yar ba. Waaye Macky karawaase bu baax a baax a baax, parce que honnêtuñu, honnêtuñu. Nii lislaam ji mel nag ba jaarut yoon, nga xam ne ay fen moo ko lal, noonu la réew mi demee. Loolu laal lu ne ci ay fen la soqi ko. Kon ñuy jéggul te ñaan jàmm te naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu soobee la mooy jot rek daañu gën a yaatal. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences.